Selon Source A.
Selon Source A, bien sûr.
Ci li nga dégg yépp, mën na ne.
Mën naa ko tënk ci nit boo tolluwee ñu jox la, di nga jël ab diir saytu lii ni ñu ma jox lan la, la ca baaxoon nga xool nooy ñoŋalaate xar kanamu la baax mu gën a baax, la ca bonoon nga xool noo koy defaraate, jooyanti ko ba mu mën a dëppoo, mu mën a dem. Loolu rek laa ci jàpp. Tey jii un nouveau président est élu, touche am le Sénégal di xaar, touche am kese la ñuy xaar. Président Macky Sall moom gisee woon na ni lii nii laa koy doxalee, lii nii laa ko defee, nii laa ko kiyee. Tey bosam jeex na, mi ngi saafoon teg di diisoo ak Bassirou Diomaye Faye, le nouveau président élu. Nañ ko may diir bu mu jëlee dossier yi yépp, mu étudier dossier yi yépp, proposer Sénégalais doxalin gu méngoog gis-gisam, parce que nag réew dañ koy doxal. Xam nga bu dee ci wàllu koppar yi la, budget bi voté nañ ko ba pare. Est-ce que dañuy delluwaat décembre di voté waat budget? Déedéet. Kon li ñu voté moom daf ko fi fekk. Donc su amee loo xam ne daf ko ci bëgg, il faut que ñu xool nan lañ koy jooyantee. Mais loolu yëpp day fekk mu imprégné wu sur tous les dossiers ou bien yi gën a fës, yi gën a mag. Ñoo xam ne tamit réew bu dee dox dafa am institution yoo xam ne ñoo koy doxal. Moom nan la ko gisee, nan la ko jàngatee ak li fi am. HCCT ci institution yi la bokk, CSE ci institution yi la bokk, xam nga lu wax donc ak yeneen ak yeneen, Assemblée nationale ci institution yi la bokk. Lan lay indi proposer ko Sénégalais ci doxalinam ak lu waral mu jël responsabilité am supprimer, parce que tamit dafay am ay questions d'enjeu lu jëm ci wàllu koppar. Yooyu yëpp il faut que mu arbitrer, ànd tamit avec ses conseillers, parce que bu ñu leen fàttee ni un président li koy xaar dafa bëri de. D'abord fii ñu ni le 2 pare na discours à la nation, le 3, le 4 dem na defi ji prise d'armes bu njëkk. Ñu pare ci loolu, mu war a mettre en place premier ministre am, premier ministre ñu war a mettre en place le gouvernement, gouvernement pare, mais ça tourne. Donc loolu nag du luñ koy sorko sorko, man du ma bokk ci ñu koy sorko sorko.
Mais xaaral nga loolu li ñu annoncé nii, suppression.
Non, xam nga ñuy wax nii yëpp seen teyu xel la ñuy waxee.
Ah.
Fu ñu toll nii ku ne day jaay enchères yi, enchères yi Sénégal noonu la mel quoi. Da ngay gis benn journaliste boo xamante peut-être dina wax ah.
J'ai pas compris.
Non, Source A ak yeneen journaux yi di bind.
Oui, mais.
Xalaat nañu, gëstu nañu, yaakaar nañu.
Non, lii dafa nekk ci projet Pastef.
Ah.
Waaw, déglu li ma la wax.
Même fond kii. Boo demee ci engagement.
De leen ci boole ak déglu. Dama ni la na bokk ci projet Pastef, wante du lu ñuy sorko sorko. Am na loo xam ne mën na ñëw tey, am na loo xam ne suba lay ñëw, am na loo xam ne gannaaw suba lay ñëw.
Léegi les fonds politiques.
C'est un waa xaaral rek, les fonds politiques li mu wax loolu c'est président moo koy décider boppam. Moom moo tax ma ni la man ci li ma gëm, li nga xam ne moo jàmp te urgent na ci taxaw, ñu ànd ko ak Sénégalais yi doxal. Li nga xam ne c'est au court terme, am na loo xam ne dans 5 ans lay mën a ñëw, du léppay ñëwandoo, mais mu du Messi, nit la mu ànd ak xel, nit la bu jàng, nit la bu ànd ak équipe.
Mais bu fekk liggéey bu bari it, mu am lu bari lu mu ci wax mën na koo saafara.
Waaw, déggoo li ma la wax.
Objectivement.
Waaw, déglu, déglu man leen
lépp mënul sotti ci saa si.
Dama ni la Am na loo xam ne c'est un plan.
waxuñu loolu sax. Apprécier li muy wax nii.
Waaw, moom laa la wax. Dama ni la Ci li mu wax am na loo xam ne mën na ñëw tey, suba mu saafara.
Objectivement ndax mën naa ne. Voilà.
Am na loo xam ne bu jëlee nguur bi ba toog commencé doxal mën na saafaraw, mais am na loo xam ne mënta saafarawu léegi donte bëgg na ko tey. Du lu lépp la ñuy jëkki. Dafa mel ni kër boo ci ñëwee sanc gu bees, da ngay def ndànk.
Ndànk-ndànk la ñuy sàncee, ndànk-ndànk la ñuy tabaxee ab réew. Boo duggee ci kër, da ngay dem uti ji meuble, nga indi meuble ba teg, après nga uti ji télé, uti ji nangamti nangamti, donte lépp a ngi fi sax, bul defandoo lépp. Kon dañuy tabax sunu réew, te fii nii ñu toll ci tabax ko. Man de, tant que dégguma son premier discours à la nation, sama première référence a ngi noonu, ma xam ban orientation la jox à sa nouvelle politique, ma xam ban évaluation laa ko mën a quantifier. Mën a gumaa wax dara parce que man du ma wax ci xelu jàmbur. Moom, c'est le nouveau président de la République du Sénégal. Ba heure bii may wax, gisuma ko, xaw ma ci lu mu ne, mais xam naa ne mi ngi ci xalaat Sénégal fan la ko war a jëmee. Loolooy li ëpp solo. Léegi nag, fan la koy jëmee, ban jamono la koy defar, nan lañ koy defaree ak kañ la, loolu moom damay bay libre appréciation. Man du ma jaay xelu jàmbur. Je ne vends pas la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Man loolu laa gëm. Bassirou, il a tout le temps pour administrer le Sénégal. 44 ans là.
Il a tout le temps.
Il a tout le temps.
Ndax askan bi dinañ ko may temps boobu?
Mais déglul, quand je dis il a tout le temps, xaaral rek. Xam nga, waxtaan dafay dafa am fu may waxee. Dama ni la, man toujours lu may wax, je l'assume. Il a tout le temps.
Kon tekki.
Xam nga lan lañ koy xaar?
Il a tout le temps.
Bu mu dépassé 10 ans, ñaari mandat la, 10 ans. Tout son plan, lu mu bëgg def yëpp. Waaw, non, man yow yaa wax 5 ans, mais constitution daf ko may benn mandat renouvelable. Waaw, moom laa la wax, renouvelable. Moo tax ma ne la lépp lu mu bëgg ci 10 ans la ko mën a def, gën kaa bëri, wala ci 5 ans.
Ay projection.
Gën kaa bëri, ay projection rek. Mais nañu jox un plan digeste. Affaire bi loolu la. Gis nga, nit ki boo ko nee dinaa jënd kaye, wante amaguma njëgu livre, na jënd ngum kaye gi, commencé see sëgg. Boo doxalee ouverture buy ñëw, nga am njëgu livre, nga jox ko ko. Mais boo ko diggee loo mënul.
Non, kaye ak livre dafa ànd.
Waaw, kaye ak livre dafa ànd. Wante xam nga, nijaay, man du ma lay dagg.
Non, non, dama doon yokkal rek.
Waaw, d'accord.
Xam nga, moo jëlee bu amee livre.
Bu fekkee am na fa.
Non, Dafa obligé.
mooy li gën. Waaw, kon na ànd.
Ah waaye Nag te
Waaw, na ànd rek. Xam nga, fu ma mën a lu ma la bëgg a wax moo di am na loo xam ni war nañoo mën a nangu ni mën na ko def léegi, nanu ko defal.
D'accord.
Li nga xam ni fileeg 4 at la, li nga xam ni fileeg 5 at la, ak moment bu ne.
Léegi yow, bale bi moom da nga koo bàyyi moom muy xool fan lay tàmbalee.
Man bale?
Comme yow ni ñu définir, bon, le grand ménage, ñun dañ ci dégg bale bi.
Mais loolu ala kulli haal foog mu am.
Waaw, loolu laa ma ne yow wax nga ñu fan ngay tàmbalee, mais moom nii.
Moom Dinañu ko wax.
Da nga koy bàyyi. Ah.
Les trois au plus tard dinañu ko wax, discours à la nation dinañu wax.
D'accord.
Ces nouvelles orientations. Déedéet, waxagul.
Le 3, discours à la nation bi, waaw.
Déedéet, waxagul.
Non, Pape Ousmane, loolu du discours à la nation. Pape Ousmane, lii la sabotage.
Déedéet.
Li ngay def nii.
Déedéet, du waxagul de.
Wax na rek. Man ba tey nekkuma ci formalisme bi ngeen di wax ak discours à la nation yooyu. Man li ñuy wax mooy li defar réew mi, te wax na ko.
Waaw.
Daal.
Bon.